أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرؤوف الرحيم. الحمد لله رب العالمين ذي العطايا والجود العميم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الكريم ذي الخلق العظيم النبي الفاتح ورسول الخاتم وناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ومن تبعهم بإحسان إلى دخول جنة النعيم. ورضي الله عن قطب المكتوم والغوث الصمداني شيخ الشيوخ العارف رباني مولانا أبي العباس أحمد التجاني الشريف الفاطمي الحسني أحله الله دار التهاني وسقانا من بحره النمير بأعظم العواني بجاه خير بني عدنان. أما بعد، السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi nga xam ne yéen a ngi topp ci site internet bi muy Wasaare Religion, nga xam ne mooy jàllale li nga xamante ne ni mooy ëttu diine yi ci seeni information bu ma juumut. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, tabaarakallaahu, góor ak jigéen ak mag ak ndaw, la ko tàmbalee ci directeur ba ba ci ki mujjee, ki ci gën a ndaw yi at, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Waaye nag di ziyaara suñu soppe bi, suñu xarit bi nga xam ne tabaarakallaahu moom lañ dalal fii di kàggu, di kenn ci ñun, tabaarakallaahu, di ko ziyaara bu baax, ak Pape Sène mi mu àndal ak mboolem waa télé bi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci lii ñuy dëgmal muy weeru koor, di ñaan ci Mawlaana tabaaraka wa taala yal na ko Yàlla indeeg jàmm. Bu ko indee yal nañ Yàlla may ñu woor kook jàmm, dugg si ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ah, ngeen laaj ma nag lu am solo ci wàllu koor. Koor nag tabaarakallaahu ñetti xaaj la, ndax fukk fukk la, muy 10 10. Fukki fan yu njëkk yi dañoo wax ne njëggal la, fukki yi ci digg bi yërmande la, fukki yu mujj yi ñot la ci safara. Kon nga gis ne koor Yàllaa ko wàcce, waaye daf koo farataal ci ñun. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo wax ci alquran ne: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ci alquran ne yéen ñi gëm Yàlla, dogal naa ci yéen ngeen woor weeru koor, ngeen woor weeru koor, farataal naa ci yéen ngeen woor weeru koor. Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum, comme na ma ko farataalee woon ñi leen fi jiitu woon. Waaye Yàlla, lan moo tax nga farataal ko ci ñun, farataal ko ñi ñu fi jiitu? Mu ne laallakum tattaqoon, dama bëgg formation bi koor di def ci nit, bu ngeen ca bàyyeekoo ngir ngeen mën a am jom continuer ak formation boobu. Koor dafa wàcc tere la lépp luy bànneexu bakkan, tere la mboolem luy màbb say jëf yu baax. Koor wàcc tere la jëw, da nga daan jëw, weeru koor ñëw nga commencé indi débat di jëw sa mbokk ma nga toogal woor, mu ne ah dañoo woor, ay bàyyi leen jëw. Kon am na lu mu wàññi ci yow, muy benn sikk. Ñu ne ak ban? Ñu ne nga woor ba naaj bi tàng, 13 heures jëm 14 heures, sa xel ne yar ci frigo bi, nga ubbi, mu am ay xeeti fruits yi ci nekk, ay xeeti jus, boisson yoo xamante ni tabaarakallaahu yu bakkane, tàngoor wi jàpp la, nga ubbi sa frigo, sa xel ne yar ci boisson bi ba fruit bi, nga yëkkati bëgg a lekk, Nga ne ah, dama woor. Kon laallakum tattaquuna, Yàlla ne dama bëgg bu ngeen ci jógee rek ngeen mën a am jom. Koor jot, sa soxna nekk ak yow nii, nga xam ne yaa ko takk ci farata ak sunna, mu bëgg a ànd ak yow pour jaxasoo ak yow, nga ne ko ah, nañ bàyyi ba dog, dañoo woor. Kon laallakum tattaquuna jooju boo ko doon sharxa dafay yaatu. Kon Yàlla dafa bind doomu aadama, bind ay matière, bind jamono. Boo déggee alquran a ngi naan wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar. Yàlla nee na ma bind lu ma neex, ci biir la ma neex yooyu ma xool ca la ma soob, ma tànn samay ngëneel jox ko. Wa anna alfadla bi yadillahi yutihi man yashaau wallahu zul fadlil azim. Yàlla nee na ci biir la ma tànn mu gën, dama cee tànn ñett. Mën na doon asqaas wala amaakin wala azmaan, mën na doon ci jëmm wala ci barab wala ci jamono. Bu dee ci jëmm, démb rek maa ngi koy wax ci jumaa ji, ma ne jëmm yépp bi ci gën a tedd mooy jëmmi sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàllaa ko teral. Muhammadul Bushiri nee na yenent bi moo gën a tedd ci mbooleem koo xamante ne nii yaa ngi làkk arab wala nga bañ a làkk arab, moo xam ku xees nga wala ngay ku ñuul, moo xam kuy yëkkati sa ndëggu gi di ko teg ci suuf, Muhammad la gën a tedd. Muhammadun ashraful a'rabi wal ajami, Muhammadun xayru man yamshi ala qadami. Tur woowu dafa foora foor ba nga xam ne keroog bi mu ñëwee jamono ñu déclaré turam moom yenent bi, jamono yi bekkoor la ñëw, waaye bekkoor dafa jeex ci jamono jooju ca Xuraysh. Keroog bi mu ñëwee ku doon jaay doon lambale, keroog bi Moustapha ñëwee jamono loo jaay mu jar. Keroog garab yi naat nañu, dëkk ba naat na, garab yi sëq nañu, gàncax gi jebbi na. Faxtarratil ardu wal ashjaaru qad xamalat, boobale at fa summiya al aamu aamal fatxi war rafami. Maam Cheikh Al Hadj Malick moo ko wax ci xilaat zahab, nee na at moomu atum naataange lañ ko tuddee ak atum barkeel. Yàlla dogal lu Yàlla bind rek Muhammad a ci gën. Ci giir banu Israil am na benn waay ju musa ubbi Tawreet. Bi mu ko ubbee gis ci turu Muhammad, benn yahud. Bi mu gisee tur wi, jël baaraamam bi teg ko ci tur wi, foftani ko moom baaraamam boobu. Nekk jëf jooju mu def ci la Yàlla sukkandiku ba jéggal ko ay bàkkaaram, ba bu yombal xiyaame dana ram lu tollu 70 nit. Kon tur wi foor na. Kon jëmm yëpp bi ci gën a foor, bi ci gën Yàlla gën a reconnaître mooy jëmmi rasulullahi. Lan moo tax loolu? Mooy Moustapha dafa gën a sàmm, moo ñu gën a sàmm ñun, moo ñu gën a ragal Yàlla, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alquran moo ne inna akramakum inda Allahi atqaakum, ki gën a tedd ci yéen fa Yàlla mooy ki leen gën a ragal Yàlla, te Muhammad moo gën a ragal ñëpp Yàlla. Kon arwau naas moo gën a fegu ci nit ñi, moo gën a sàmm. Ndax lu tax nga wax loolu, luy dalil bi? Mu ne lam yaasi llaha, mooy Moustapha musta mooy Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Kon jëmm yu Yàlla mën a bind yëpp, bi ci gën a tedd, univers bi ak li ko wër yëpp, Yàlla nga ko bind ci leeru Muhammad. Ndax Yàlla dafa sàkk ci leeram amal Muhammad, jël ci leeru Muhammad amal mbindeef yi. Kon li nga cay déggee mooy lu Yàlla bind lu ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko ci gënal. Su ko defee kon muy benn. Ñaareel bi mooy mën na doon amaakin te mooy palaas. Pourtant li ngay julli ci baytul maqdis lañ lay fay, wuute naag boo jullee ci rawdu rasulullahi lañ lay fay. Waaye boo jullee ci rawdu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo jullee ci xurum ba te mooy fa Kaaba ga nekk ca Makkatal Mukarram, lañ lay fay duñ la ko fay ci rawdu rasulullahi. Kon du benn, ndax Makka mooy ndeyu dëkk yi. Ummul qura lastu an sa istuqaaribu min. Kon barab yépp bi ci gën a tedd mooy Makkatal Mukarram, ndax foofu place la boo xam ne palaasu sippikuwaayu bàkkaar la, moom Kaaba gi. Ndax nit lu bàkkaaram rëy rëy ñëw ba foofee sippiku fa ay bàkkaaram, Yàlla nee na rus naa, Yàlla nee na sama jaam boobu Am yaakaar ci man pour bëgg a jéggalu si Yàlla, nee na du ma ko ñàkk a bañ a jéggal, faaw ma jéggal ko. Kon Makka ci xurum ba palaasu sippikuwaayu bàkkaar la. Waaye boo fa jullee lañ lay fay, duñ la ko fay, duñ la ko poyanteel ci rawdu rasulullahi. Waaye rawdu rasulullahi boo fa jullee lañ lay poyanteel bokkut ak boo jullee baytil maqdis. Noonu la mel nag ci barab yi. Mu ngi mel ni fu ñuy tuddee Yàlla di fa bàkk soppeem ba sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafay wàcce yiw, dafay wàcce ay malaaka yërmande ñu ñëw fekke jotaay boobu. Malaikullahi la ziltum min alkurama xuffat bi jamcikum tuuba liman xadaru wallahu yasalu ma matlubukum fa ida ma ajaabuhu tanaalu kulla ma dukiru qaalu fulaanun bi qawli jamci mustamian fa qaalu kulluhum bilfadli qad gufiru wa fi saxiixi albuxaari ma dakartu lakum yaa munkiruuna fa man yunkir lahu alxataru. Kon palaas yi du benn. Kon ci bokk na ci séddaleeg Yàlla ak ay mayam, moo tax tabaarakallaahu suñu boroom tànn Makka muy sang dëkk yi. Ñu ne ak ban? Mu ne ak jamono. Jamono kàggu, est-ce xam nga jamono yi ban jamono ci gën? 63 ans yi Seyduna Muhammad dund ci gën, ndax moom lu Yàlla bind lu ne moo ca gën. Wax naa ko léegi, bim ñëwee jamono la bekkoor jeex, bim ñëwee jamono la njarte am ku jaay jaral, bim ñëwee jamono la aalam bi commencé dund ci benn oxygène boo xamante ni kenn mësu koo dund. Keroog bi mu ñëwee jamono moom rasulullahi, muus ak janax lu ñuy jiboo di jiboo di, kenn ku ci nekk bi nga dajeeg sa morom accolade nga ko gauche ak droite ne ko félicitation, ki gën ñëpp muy sallallahu alayhi wa sallam gane na àdduna. Mu dundoon ak nit ñi nag, def daawaam di woote moom sallallahu alayhi wa sallam 13 at di woote moom sallallahu alayhi wa sallam, woote bi metti lool. Moo tax ku dimbali diine ji ba diine ji taxaw, Yàlla dimbali la. Woote googu nag moo fi nekk ba tey. Waaye ci biir tànneef yooyu nag, Yàllaa tànn weeru koor mu gën nag ci weer yi.